Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñi ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës ca Casamance, li naan braquage di ay saay-saay yu doon dogal rek ay borom mi oto yu doon dem kon ca route nationale numéro 4 diggante Badiouré ak Jàngo tey ji suba la. Ñoom nag seen pexe mujjul antu ndax armée ba ñoo ca yem kon daal di leen di rek pousse ban dellu ginnaaw. Circulation bi nag bloqué woon na, wante lépp mujjaat na jaar ci yoon bu sukkandikoo suñu ndaw la ñu teewal fële ca Casamance. Ci jamono jooju it ña ngay wéyal procès bu Boffa Bayotte, tey kon nekk 14eelu bis bi. Fi mu toll nii nag, avocat défense bi, maanaam ñiy layool ñii na jiiñ na ñoom ñoo boom doomu aadama yooyu kon muy René Capain Bassène ak i ñooñam ca la nekk ba léegi rek. Ba tax na kon waa jaal sàkku na ñoom avocat yi wàllu acquittement, ndax dañu jàpp ni enquête ba jaarutoon yoon, rawatina ba ko section recherche gendarmerie yoree. Ci jamono jooju ku ne xam ne li toll kon ci lu ëpp juróomi nappkat ñàkk nañ seen bakkan ci ayu bis bi. Ba tax na fële ca Ndar, waa CLPA di conseil bi ñu dénk rek wàllu pêche artisanale ñi ngi rek wax ko seeni nappkat kon ñuy jëfee li waa météo di wax, su ko defee kon ñu bañ a ñàkk seen bakkan, ndax mbir mi mu ngay jéggi dayo. Bëgg nañ gouvernement bi tamit gën a góorgóorlu ci li naan kon géolocalisation mu gaaw ci, su ko defee kon ñu bañ di réer ci géej gi. Ñu waxit ci dem bekk dikk bi. Démb Assemblée nationale, député yi voté nan ab loi ñu jëm rek ci soppiwaat code de la route, indi fi kon li naan permis à point. Directeur bi ñu dénk wàllu dem beek dikk bi ci transport terrestre kon di ko rafetlu, jàpp ni kon lu bëri dina changé te réew yéen koy jëfee de ban ko fa defee kon accident yeeg yenn comportement yi kon xeex nañ ko ba rek fii ak 3 at kon lii di permis à point bi dina tàmbali fii ci Sénégal. Ci wàllu tàggat yaram it ñu xamle leen ak Abdallah Koni, moom nag doomu Sénégal, fii la juddoo wante dafa demoon ca Qatar, daal di fay jël nationalité ba daal di football ci équipe nationale bu Qatar. Ku ne xam na ni kon waa Qatar ñoom ñooy dalal Coupe du monde 2022. Ci noonu nag Sénégal sax ak Qatar ñoom ñooy bokk poule ci groupe A bi, ñooy daje kon seen ñaareelu match bi kon di rek daje ak sëñ Koné mi nga xamante ni xam na bu baax moomee réew naka la Sénégal war a def kon ba jaamaarloo boobu ak Coupe du monde bi mën cee génn. Su ngeen taaxirlu ñaatal xibaar yi. Dal leen jàmm ci xibaar ñi nga doon ko wax tey ji suba kon ca route nationale numéro 4 diggante Badiouré ak Diango ca Casamance la. Route nationale numéro 4 boobu nag ay doomu aadama yu nekkoon doona bokk ci Mouvement des forces démocratiques Casamance ñoo ko dogale woon ay oto bëgg nangu lan yor comme ni ñu koy defee fan yi, waat loolu mujjul antu ndax l'armée ba teel naa ñëw puus leen ba ñoom kon ñu daal di daw. Circulation bi bloqué woon na, wante lépp jaaraat na ci yoon ba nit ñaa ngay dem ak dikk. Ci jamono jooju ba léegi rek ca tribunal bu Ziguinchor ñu ngi fa yool kon procès massacre bu Boffa Bayotte di ay doomu aadama 13 yun boomoon ci atum 2018. Ñen cay tuumaal nag di accusé yi ba léegi kon seeni avocat ñoom ñoo jël kàddu gi ginnaaw kon bi procureur defee réquisitoire bëgg rek ñu daal di leen di daan seen giir ak tund. Ba tax na ñoom avocat yi daal ñi ngi xaar rek ñu daal di yewi yoon seeni nit, maanaam acquittement, parce que dañoo jàpp ni daal seeni client lépp lu leen di tuumaal daal defuñ ci dara, te tamit enquête bi dafa chargé trop te loolu méngoowul ak li yoon wax. Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ci ngoon ak compte rendu doo jaxas bi leen di amal saa su nekk ak suñu correspondant ca Ziguinchor, Boubacar Diassi. Ñu dem tamit ci Saint-Louis. Foofu nag ku ne xam na ni muy Ndar ba ci sax mbaaw ay nappkat ñi ngi ñàkk seen bakkan. Ndar moom bël ba moom moo leen jural lu ni mel. Ba tax na kon conseil national bi ñu dénk rek wàllu pêche artisanale foofa ñi ngi sàkku ci yooye nappkat ñu daal di déglu météo ci conseil yi mi leen di jox, ndax dañoo jàpp ne suñ ko defee kon mën nañoo bañ di loru ci googee géej. Bëgg nañ tamit gouvernement bi gën a gaawtu ci li naan kon wàllu géolocalisation, fu mën a nekk kon ñu xam ko bañ di réer. Ñu déglu ci noonu kii yor seen cadeau di Oumar Dieye ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Di si jaale famille bi nga xam ne tey jii noo ñoom la accident bi dal. Nu gënaat taxawaat maanaam si bël bi, parce que am na si loo xam ne nemmeeku nañ ko ci dugg bi ak génn bi, te yooyu yëpp ci ay problème lay indi. En tout cas taxawaayu CLPA daanu fexe ba yokkaat surveillance boobu ngir renk rek ngir sàmm ñi nga xam ne tey jii nooy sunu ay askan. Parce que CLPA sécurité, mbirum sécurité mool yi daf ko soxal lool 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 lool. Te it am na benn préfet benn arrêté bu si génn boo xam ne dañuy interdire dugg génn bël bi wala dugg bël bi 19 heures. Te loolu aussi daanu ko gën jëmmalaat. État bi amoon na benn politique bu mu tegoon jëm si géolocalisation yi. Te.
It ñu gis ne loolu bu amee dana nekk loo xam ni njariñu wala sécurité mool lay doon, dana gën yokkaat sécurité mool.
Ñu wax rek ba léegi sax météo, ñoom it indi nañ ay coppite ci seen bulletin bi. Léegi dañ ciy boole it wàllu kër docteur, muy jëflante boo xamante ne ñoom ak waa ministère de la santé ñoo koy def, kon muy bulletin d'alerte précoce. Ku ne xam ne nag gis nga ko, tàngoor dina am, rawatina ci fu xonq foofu. Jàpp na ni kon tàngoor wu métti métti dana fa am ci jamono ji. Bu dee nag fu mboq mi la, ku ne xam na ni kon foofu it ni ñuy def ndànk rek jëm kon ci ñi nga xamante ni saa yi am nañ wàllu wér-gu-yaram ci jafe-jafe. Bu dee nag ci beneen couleur bi la ngeen gis ko noonu, dunoo jàpp ni tamit tàngoor wi foofu lay gën a tare fii ci Sénégal. Ba tax na gis nga ko yenn saa yi tamit ñàkkam ndox ci seen wàllu wér-gu-yaram, beneen fàll gi muy impact bi ci wàllu santé. Buñ sukkandikoo kon ci boobee bulletin, nit ñi gën koo xool lekk kon di moytu seen déplacement ci jamono ji nga xamante ni kon dañoo nekk ci jamonoy tàngoor. Muy bulletin boo xamante ni ANACIM di agence nationale de la météorologie ak tamit aviation civile ñoo ko génne. Jëflante bi nag ak waa ministère de la santé la. Kon bés bu nekk su ko defee nit ñi di ko mën a xool ngir seen wér-gu-yaram ak tamit seen dem ak dëkk ci wàllu météo. Wér-gu-yaram ba léegi, fan yi nag hôpitaux yi jafe-jafe am na fa, ndax ña waa ànd gësëm ñoom ñoo bank seen loxo. Boo xoolee fu mel ni Pikine, muy hôpital Dominique tudd léegi Baye Talla Diop, foofu it daanaka liggéey amu fa. Ay brassard rouge lan takkoon, muy loo xamante tamit malade yi ñu ngi koy métti lu, ndax ñoom it jot ci wér-gu-yaram, rawatina kon soins yi day métti ndax perturbation yi nemmeeku ci secteur de la santé. Habib Faye, image yi Ismaïla Fall.
Ñoom ñëpp ñu ci bëri dañu ne dañuy def seen kéem kàttan ca lu ñu mën, muy service minimum, waaye itam lépp la nga xam ne ñeel na wàllum urgence des nañ koy dox, moo gën ñuy def li ñu duppee prise en charge complète. Lii moo d'ordre la boo xamante nit ñay liggéeyee fii ci hôpital Baye Talla Diop bi ñu duppee woon Dominique ci bëccëg gi ñu jagleel wàllum wér-gu-yaram tey.
Dañoo waxoon dañoo waroon signer un protocole d'accord boo xam ne defoon nañ ko ak gouvernement bi, mais boobu ba léegi protocole d'accord boobu signé wuñ ko. Ñu daan daje nag pour ñu respecter signature boobu.
Beneen gisin moo di hôpital bi ne daa indi ay coppite yoo xamante ne ci wàllum doxalin gi, rawatina ci liggéey bi.
Parce que avant y avait pas, amul woon service accueil, et que léegi am na service accueil ak des éléments dispositif bi nga xamee ni vraiment tey jii képp ku fi ñëw dinañ la orienter. Ce n'était plus comme avant.
Ñëw depuis ay midi, mais presque pare naa de. Vraiment dajuma fi benn coono, amatul benn coono par rapport ak bu njëkk ba. Léegi macha Allah, boo ñëwee dañ lay accueillir bien, te am na changement, liggéey nañ ko liggéey bu mucc ayib, te macha Allah respecté nañ tamit seeni patients.
Am na lu bëri yoo xam ne amuñu ko woon ci plateau bi, mais léegi sentir nañu ne ñoo ngi am lu bëri. Loolu yëpp par rapport au comité de santé.
Feebar faju doon na loo xam ne ëllëbub nab xel bu baax a baax. Waral na itam l'hôpital bi ne fas yéene naa ibbi benn bloc opératoire ngir képp ka nga xamante ni itam feebar nga, nga mën fee faju.
Matériel bi yëpp mu ngi sur place. On est yaakaar naa bloc boobu bu ubbee ay dem ay principal ak Dantec yooyu day xewi, bloc opératoire la.
Ci digg ak banlieue bu Ndakaaru la ne autorité hôpital bu Dominique, ñoom ñëpp dañu boole seen doole, ñu ne ngir plateau technique bi doon loo xamante nit lu mucc ayib la. Yeneen ci ay équipement dana doon loo xamante nit ab ngëneel lay doon ci askan ngay yeewoo fii ci Pikine di fi faju see.
Ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène ca Thiès it naka noonu, ñii di syndicat santé ñi ngi ci jafe-jafe, ba tax na kon ñoom it yëglu nan bëgg rek direction ba ak lépp lu jëm kon ci seeni liggéey, ñàkk weg gi leen ministère de la santé weg it bëgg nañ loolu indi ci ay coppite. Cheikh Anta Diop Seylatia.
Syndicat bi di SUTSAS am doole lool fii ci diwaanu Thiès. Ñi yëngu ci wàllu paj mi fii ci diwaanu Thiès doon amal ay taxawaayam ñaxtu ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès ak centre de santé. Ñoom ci seen jëmi bopp nee nañu li ko waral de mooy gouvernement bi ba léegi daf leen di tànqamlu ci li nga xamante ni moom la ñu xaatimoon ak ñoom.
Ñun santé 2014 ba ñu signé accord yi ba léegi kenn fulaale ñu. Li ñu signé woon kenn jëfew ko. 2021 bi nga xamee ne Covid bi dem na ba wàññeeku, mbas mi maanaam, woo nañu ba ñu woowee ba ñu wax li ñuy wax, ba léegi gouvernement bi nanguwul signé li nga xam ne moom moo ñu tënkoon. 2022 bi nag ñi dellusiwaat ci xeex bi pour fàttali gouvernement bi que ne que këyit boobu daf ko war a signé, teg ci li nga xam ne moom mooy ay ndàmpaay mu def ko ci biir système bi.
Mu beddi paramédicaux yi, ñu ne ñoom paramédicaux yi dañoo war a am ci ndàmpaay yooyu.
Ca centre de santé it, ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu paj mi, rawatina ay infirmier chef de poste, ñoom nee nañ xeex bi de dañ koy taral, wéyal ko ba keroog ñuy am lu ñu bëgg.
Rapport yëpp dañ ko bloqué fi mu toll nii. État bi mënatul gis bu système bi naka lay doxee, parce que on a bloqué tous les rapports. Formation yeeg supervision yeeg yëpp dañ ko bloqué fi mu toll nii. Kon loolu yaakaar na du doxal santé bi. Santé bi dafa war a dox, ñuy jot rapport yi à temps, di mën a liggéey, teg plan bi muy continuer. Mais bu ñu bloqué rapport yi, bloqué vaccination, bloqué lépp, vraiment affaire bi day xaw a metti.
Li nga xamante ne nag yoote nañ ko ci seen am daje, nee nañu de daañu gën a taral xeex bi. Lu ko mooy sax ci fan yi di ñëw de, bu fekkee ne amul la benn saafara ci seen mbébét, bërëb bu fajukaay yi nekk fii ci diwaanu Thiès yépp de daañu tëj.
Ñu ñëw kon ci dem beeg dikk bi. Dem Assemblée nationale voté na loi jëm kon ci code de la route bu bees ba. Lool nag boole nañ ci kon li naan permis à point. Képp koo xamante ne jalgate nga yoon ci wàllu dem ak dikk, ñuy teq dara ci ay poñ. Soo demee ba lépp jeex nag, kon ñu daal di nangu sa permis. Ay daan it mën na la ko teg ci say kopp ci koppar, wante it ci wàllu yoon. Loolu directeur bi ko dénk ñëwaat nañ ci. Ndem sax am na ay commerçant yoo, ay transporteurs yoo xamante ni ñoom jàpp na ni kon permis à point bi dafa teel. Fii ak 3 at kon bu waxtaan amee ba sotti daal, ci la ñuy jëfee lu nu mel ci ay décret d'application. Ginnaaw kon Assemblée nationale bi mu defee liggéeyam, ñu déglu ci Valdiodio Ndiaye, moom mooy directeur des transports terrestres, nekkoon ganu Info du matin. Jëm ci code de la route, rawatina permis à point bi ñu institué.
Waaw, luy changé moom dina bëri trop, parce que sooy xool lu entre lu toll si 15 ak 20 poñ yu bëri dina changé. Waaye comme li nga ma laaj ci permis à point bi, lu ci changé mooy léegi dawalkat bu nekk, man, yow ak képp ko xam ne am na permis bu baax buy daw. Donc léegi si biir permis bi dañ siy dugal ay points yi nga xamante ne ñëpp ñoo koy tolloo ci bés bés bi suñu commencé, ñëppay tolloo permis bi. Léegi luy changé mooy chaque fois que nga def accident wala nga def infraction, lu nga bàyyi yoon, lu dawalkat yi naan nga wàcc code de la route, dinañ jël lu toll ci ay points yu tolloog kii bi nga def, infraction bi nga def. Su ko defee, balaa ngay commencé da nga am point yu bëri. Heure boo defee benn infraction wala nga def comportement à risque, ñu jël sa benn point wala ñaar wala ñett, ça dépendra ci nature infraction bi. Su ñuy wàññi say point, di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi ba sa point yi ñu joxoon yëpp jeex, yow amatoo droit dawal. Balaa ngaa dawalati, da ngay dem def formation ba nga xamante ne day méngóog lu ñu gis ne yow li nga ëpp ci li ngay def ci ay infraction. Donc ñu defal la formation boobu, sensibiliser ci sécurité routière, soog la commencé waat jox ay points pour nga commencé nga dawalaat. Léegi nag du nangu point kese. Am na loo xamante ne soo ko defee dinañ nangu sa point ba pare fay loolu xaalis. Am na loo xamante ne soo ko defee mën nañ nangu sa point, fay loolu sa xaalis ba pare. Su ko defee magistrat bi wala en tout cas sanction pénale dina am, waa tribunal am ci wàll. Daani moom saf na trop, parce que bu njëkk ba lu ñu doon fay ak léegi moom du benn. Toll na ci multiplier nañ ko par 10 wala 15 yenn sanctions yi. Waaw, bi yoon dañu ne daal il faut que ñu laal poosu gars yi daal.
Ca Kaolack it, démb waa douane ànd ak kilifa yi ci wàllu administration ba ci justice, ñu daal di fay jafal lu toll kon ci 6 tonne ci ay xeetu sinébar ak garab. Ban ko xayma daal ëpp na kon 40 milliards ci sunuy koppar, muy loo xamante ne lu bon a bon la ci wàllu wér-gu-yaramu askan wi. Gouverneur ak procureur ak colonel douane ba wax ci jawjee jamono daal, jàpp na ne askan wi war nañoo gën a yeewu ci jëf yu ñaaw yi, di dénoncer nit ñi. Su ko defee kon ñu ko xeex ko ngir ngëneelu woowee askan. Ñu ànd ceeg Pape Mbaye Diaw, image yi fa liggéey.
Yamba, ay médicaments yu bon, morphine ak drogue bi nga xamante ni moom la ñuy wax méthamphétamine, da nga xamante ni subdivision des douanes bu Kaolack ñoom ñoo ko jàppoon, daal di nañ koy taal. Produit yooyu nga xamante ni dañ koo taal nag, xaalis bi soo koy xayma ci sunuy koppar toll na ci 40 milliards.
Produit yi nga xamante ne produit yu bare la te mën ñu mën ko xayma lépp, mu nekk chanvre indien, morphine, méthamphétamine ak ay garab yu bon. Donc lépp ñu ngi koy xayma à 40 milliards 702 millions 521 562.
Produit yooyu nga xamante ni dañ koo taal nag, procureur ci tribunal bu grande instance bu Kaolack di xam ne dafa bokk ci daan yi nga xamante ni moom lañ teg ci ndoddu trafiquant yi.
Ñi ñu jàpp ci affaire drogue, ñaari bànqaas la. Ñoom yóbbu leen kaso, seen dossier nekk ci juge d'instruction bi. Mais dafa am li ñuy wax naan peine complémentaire, maanaam la mu yoroon ci drogue ak jëfandikoo, c'est-à-dire bu dee oto la utiliser woon pour indi drogue ba ak drogue ba mu yor, oto ba dañ koy confisquer, jox ko trésor public. Drogue ba kon dañ koy tere, dañ koy éliminer, dañ koy yàq.
Produit yu bon yooyu, bu fekkoon ne dugg na ci réew mi, ay jafe-jafe yu metti lay indil askan wi. Ki ko xamle di gouverneur bu Kaolack, ba tax Alioune Badara Mbengue di sàkku ci askan wi ñuy boole képp koo xamante ni gis nañ ne rek dangaa bëgg a dugal produit yu bon yooyu ci dëkk bi.
Mais Yàlla baax na ba rëccul. Léegi nag li ci war rek mooy ñu continuer xeex bi, ñu continuer xeex bi. Population yëpp dañu war, bu ñu gisee lu mel nii, ñu jéemaane ko. Que bu ñu ko defee rek, ñi nga xam ne nii ñoo koy def, danañ leen gaaw di leen feeñal, di leen jàpp, di leen daan nag.
Produit yu bon yooyu nga xamante ni subdivision des douanes bu Kaolack ñoom ñoo ko jàppoon, te boo koy xayma mu toll ci 40 milliards, daal di nañ koy taal. Biñ koy taal nag, service yu bëri yu bokk ci état bi ñoom ñëwoon nañ daal di koy teewee.
Ñu wax rek ci dëkkuwaay ak jëwriñ jiñ ko dénk démb nag, waa ñoom ak waa UCG ñoo àndoon di xool rek jëm kon ci VDN bi, naka lañ def ba mbalit ma fa nekk ak lépp luy wàllu encombrement ñu defar ko, ndax dañoo jàpp ni daal dëkk bi set jot na. Weeru nekk nag dinañ lancer campagne ba, wante moom Abdoulaye Seydou Sow ma ngay ñaax ay éléments ñu gën a góorgóorlu kon su ko defee Ndakaaru tàqali ko ak mbalit. Démb ci guddi kon loolu noonu def boobee opération Abi Faye, Ismaïla Fall.
Li ñu duppee zéro défaut, mu doon ay ndaw yoo xam ne ci biir koor gi, talaata ak alxames gu jot ci guddi gi, dañuy wër mbeddug Ndakaaru yi, bale ko ba mu set ba duñ ci gis benn mbalit.
Nag yéen ñii yéen a war a liggéey. Tey mu ngi sedd, ñu ngi nekk ci weeru koor, ngeen def sacrifice yi, ñëw ci guddi di liggéey. Bu leen nit ñi fayutoon sax, Yàlla fay leen. Opération mardi ak alxames moo xam ne dañ ko fas yéene gunge ko weeru koor gi, ñu def opération zéro défaut. Zéro défaut nag laa waxuma zéro déchet, zéro défaut ci axe yu nekk ci Ndakaaru yëpp.
Fenn du bërëb bu ñuy sànni mbalit. Mbalit comme ñu ngi, état baa ngi góorgóorlu pour def ay investissement, pour indi ay jumtukaay yu mel ni PRN yi wala bac de rue yi. Nit ñi bu ñu amee mbalit, foofu lañ ko war a tuur.
UCG def li ni mel, waaye tamit bokk na ci sóob loxoom ci xëyuk ndaw ñi. Mu doon loo xamante ni mbégteg directeur gi la, naam itam la muy gis fii ci biir VDN bi neexu ko benn yoon, muy ñaan askan wi ñu soppi aw doxalin.
Wàllu propreté, buñ ci gënee góorgóorlu, comportement yi dina wàññeeku, parce que li ñuy constaté nii mooy amul ay problème mu ordure ci VDN bi, mais ay problème mu encombrant la am. Mooy comme li ngeen di gis nii, jumtukaay yi jëm ci ay toilettes ak gravats yi ak yëpp population yi di sànni nii ci VDN bi, loolu baaxul.
Ndaw ñi bëgg la ñu def sóob ci seen loxo, ñu ci bëri ne lii da di loo xamante ni seen bëgg-bëgg la, moo waral ñu ciy rey seen bopp.
Day romb sa waa koñ di xëy liggéey sax, ñu naan la yow ci mbalit mi nga nekk, mais xamuñu ni maanaam ñi nekk ci mbalit bi sax amaana ñoom liggéey bi ñuy liggéey def ñu ko ngir sax maanaam amul la daal.
Xam nga liggéey moom, maanaam bu dee yow sa intention, yow yaa bëgg liggéey, c'est normal. Buñ la génnewee, ñun buñ demoon ba tëdd si lal, mu wooñu nañu dañuy xëy, dañuy wàcc lali xëy si.
Setuk Sénégal njëriñ ak askan wi la, waral na UCG def ay moyens yoo xamante nit ngir Dakar gën a mën a set, rawatina itam ci yeneen dëkk yi. Lii lañ ciy gën di sàkk bokk na ci askan wi xool ana nan la ñuy jëfandikoo mbalit bi, waaye itam ñu koy def fa nga xamante nit mooy fa war.
Ca mbëkk mi it fële ca Foundiougne, ay gone daanan fa jóge di jël ay gaal di dem bitim réew, loraange dalan ca fekk. Ba tax na am na kuréel goo xamante ne jóg nañ koo samp rek ngir su ko defee kon ñu waar gone yi ci risques yi nekk kon di jël ay gaal di dem bitim réew, ndax mën nañ cee ñàkk seen bakkan, te buñ toogee ci réew mi mën a bay wala ñu dugg ci yeneen i activité, mën nañ cee gis seen bopp ba dootuñ xalaat yi dem bitim réew wala ñuy ñee moodu moodu ya fa nekk. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Ji ñoom ñaar ñëpp ci département bu Foundiougne lañu dëkk. Kenn ki ci dëkk bu ñuy wax Fambine, féete ci commune bu Djirnda ci biir île du Saloum yi. Ki ci des nag moom ci terre ferme bi la dëkk. Ñoom ñaar ñëpp nag li ñu bokk mooy ku ci nekk jot ngaa def li ñuy woowee immigration clandestine, nga dund ci nag lu metti.
Jël naa gaal gi 2017 dem Mali, jógee Mali Algérie, Algérie Libye, ñu jàpp ma, retour retour.
Métti na vraiment. Dañ ñoo jàppoon nag, refoulé ñu. C'était le 11 décembre 2018 que les îles du Saloum mooy le flambeau des immigrations clandestines. Li ñu poussé mooy manque d'emploi, parce que fii nii géej rek la gaa yi xam. Géej gi su instant bii nii taxul mu doxee noonu.
Ci département bu Foundiougne nag, rawatina ci île yi, bëri na ay ndaw yoo xam ne jot nañoo def immigration clandestine. Li ko waral nag moom moo di ñàkkum liggéey mi.
Mooy war nañoo mën a gëstu ndaw ñi si soo demee dans les îles ko avec les produits halieutiques, état war na mën a xalaat naka la fay defee ay usines yoo xam ne dañuy transformer les produits halieutiques, mais également le financement des jeunes. On avait promis quand même un DAC au niveau de Niombato. Su fonctionné woon tey, ñaata ñaata Emploi la mun a mais beneen mbir bu gën a am solo mooy aussi le port de Ndakhonga qui est là, ñu ubbi ko, au moins jeunes yi mun see gis seen bopp.
Waaye nag Association sénégalaise des volontaires et migrants irréguliers taxawal nañ ko ci Foundiougne. Li ñu bëgg rek mooy xeex immigration clandestine. Ndaw yi ci bokk nag ñi ngi jóge ci commune yu bëri yu nekkee ci biir département bi.
Mais ñu ngi ñaan autorités yi ñu ñëw ak bailleurs de fonds yi, ñu jàppale ñu pour ñu mën a teg ay projet, ay financement yoo xam ne ndaw yi dinañ ko mën a utiliser fii au Sénégal, ba nga dem di immigré wu, parce que bay seet loraange la si ñoom, parce que mun nga dem ñàkk sa bakkan. Mais bu ñu amee ay financement ak ay emploi yoo xam ne mën nañ ko créer fii nii, dina tax immigration ñu wàññi ko.
Association bi nag naam ci Foundiougne la juddoo, waaye daañu ko yaatal ba mu dugg ci réew mi yépp. Liñ ci nam rek mooy xeex immigration gi nga xam ni li mu jur ci ay dégâts ci ndaw ñi dafa bëri.
Fële ca Ziguinchor, université kon Assane Seck ba it am na daal wàllu coopération ci wàllu xam-xam jëm kon ci daara ko yi. Juróomi réew yu Sénégambie méridional lañ ko tuddee, muy Sénégal ak Gambie ba ci sax Guinée, mën cee dugal seen loxo. Su ko defee kon ngëneel la ci jokkaloo bu mën a am ci yooyee daara. Bëgg rek kon buñ ca jógee te lépp lu fa tukkee kon ci wàllu xam-xam, ñu tënk ko, gone yi di ci mën a taataan ngir seen xam-xam. Ñu déglu ci kon professeur Olivier Sagna, moom nag moo représenté jëwriñ ji dénk wàllu enseignement supérieur fii, moo wax ci kàddu gi. Ñu déglu ko ci micro suñ correspondant foofu di Boubacar Diassi ak Lamine Madia.
Dañuy daje ay ak ay université, ay ministre ñu jógee Gambie, Guinée-Bissau, Guinée Conakry ak Cap-Vert, ci ñoo xam ne ñoo yore jàngu bu kaw yi ak ay jiit université yi, ñu ñoo gëstu naka la ñu mun a liggéey pour suñu jàngale kaw bi gën a dem kanam. Xam nañu, gis nañu ne fii ñun Ziguinchor dañu am benn chance, ñu ki ay dëkk ñu bokkul langage ki ñoo ñu wër, maanaam waa Guinée-Bissau ak waa kii Gambie. Mais xam nañu ne bu ñu toogee waxtaan, mun nañu kii tënk loo xam ne mun na jëmal suñu enseignement supérieur ki ba ci kanam. Loolu moo tax ki ñu daje tey pour xam nan lañ mun a kii def benn collaboration pour dimbali suñu ndaw yi pour ci wàllum enseignement, ci wàllu recherche, ci wàllu stage. Donc ñu ngi am na yaakaar ki daje bi ki fii lay door, même dina gën a wëy. War na ki jàng benn ki charte boo xam ne boobu la ñu kii tënk pour suñu collaboration ci juróomi université.
Wàllu njàng mu koy mi ba léegi, dem moom njiitu réew président Macky Sall daal dinay dalal kilifa yi yëngatu ci wàll woowu, muy recteur yi ba ci sax professeur yi gën a gradé ak tamit syndicat yi, ngir ñu waxtaane kon lu jëm ci enseignement supérieur fii ci Sénégal, li ci ay jafe-jafe. Moom président Macky Sall nee nañ moo fa defal kon leçon inaugurale ba mu pare nag, lu toll kon 12 mesure doon ko jël ngir buñ ko jëfee suñ université yi, lépp luy jafe-jafe kon ci wàllu recherche scientifique, ci wàllu infrastructure ba ci sax ay koppar ak fonctionnement, ñu joyanti ko, kon xam-xam bi gën a yokk. Sénégal bokk ci université yi gën a mag. Moom njiitu réew mi moo fa jël yooyee engagement ci teewaayu kon famille universitaire bi. Dina ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Wàllu culture, musée civilisation bu Ndakaaru nag ña ngi fay exposé ay tableau yu mag yoo xamante ni peinture kat bu mag boobu di doomu Espagne ñu koy wax kon Pablo Picasso. Ku ne xam na ni kon kànfoore la ci wàllu woowu. Moom nag sax nekkoon na jaar ci Ndakaaru ci année 1972 yi. Kon moom Pablo Picasso moom defoon fi visite ba naan rek kon lim peinture bëgg doon ko fa exposé, nit ñi gën koo xam ci wàll woowu, ñu tuddee ko kon cubisme ci wàllu nasaraan. Ibou Diouf ak Amadou Ba dem nañ visiter kon exposition bi Ibou.
Pablo Picasso nekkoon artiste bu mag doon yëngu ci wàllu art plastique wala peinture. Mu nekkoon doomu Espagne bu dund lu ëpp ci atam ca réew France. Jamono ji ñu indi ay œuvre am fii ci Ndakaaru ngir fàttaliku jaar-jaaram ci wàllu peinture.
C'est la troisième fois mu ñëw fii. Bu ñu fàtte ni en 1966, premier festival mondial des arts nègres, Picasso ñëwoon na Sénégal, mais benn œuvre rek la maye woon. Donc 1972 nag moo nekkoon exposition globale bi, moom première exposition ba nga xam ne nii Picasso moom moo ko def Afrique, fii la woon à Dakar. Donc aujourd'hui bu fekkee dafa ñëwaat, Ba dafa nekk événement historique bu rëy.
Ku ne Pablo Picasso, sa xel dem ci mouvement bi ñuy duppee cubisme, mu indi révolution bu am solo ci wàllu peinture.
Cubisme nag, doo ko déggee, sunu xel day dellu ci art yi nga xam ne nii suñuy nataalu bopp yi nga xam ne Afrique la soqee ko, parce que courant boobu li ko influencé mooy sunu nataal yooyu, sunu sculpture yi, sunu statuette yi.
Maanaam loxoom am na ci lu bari loo xam ne bii comme masque yeeg ak yenn kii Afrique la ko jëlee. Léegi alors boole ceeg lam am, alors déjà looloo ko rapporté lii mu am.
Exposition bi daal lu baax la. Picasso Dakar moom lu baax la. Léegi damay ñaan rek ñu bàyyi musée bi, xale yi di ci ñëw gratuitement, ñoo xamante ne xamuñu art, xamuñu peinture, xamuñu artistes internationaux yi.
Moom Pablo Picasso, ci liggéeyam indi na ci ay coppite yu bëri ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu culture, rawatina wàllu art plastique. Moo waral tey artistes yu bëri def ko royukaay.
Wàllu tàggat yaram, ñu xamle leen ak benn doomu Sénégal fii la juddoo woon, moom Abdallah Koné lan ko daan wax ci réew mi, wante dafa demoon ca Qatar jël fa nationalité, ñu ko fay woowee kon Abdallah Koni. Moom nag daal di rek indi ay témoignages ginnaaw kon bi ñu amalee tirage au sort Coupe du monde war a am ca Qatar diggante kon novembre ak décembre, te ku ne xam ne ni Sénégal ak Qatar ñoo bokk poule A boobu. Moom mi doon fa football ñëw na kon ci réew ma, dal ga fa am ak tamit ñoom yokkute ga jëm ci wàllu football ak lan la ne xaar ci jongante bis bu amee diggante Sénégal ak ñii di waa Qatar. Mortala Gaye moo ko fekke woon, Aliou Mbaye, commentaire yi Marcel Maron.
Ba mu juddoo 19 ci weeru juillet atum 1979 fii ci Sénégal, Abdoulaye Koné lañ ko doon tuddee, waaye ki fi nekkoon défenseur u football, gannaaw ba mu ñëwee Qatar, daal di koy tuddee Abdullah Obaid Koni.
Avant may dem, maa ngi joué fii Jaraaf junior. Donc par la suite laa dem Qatar depuis 1996 comme junior. Par la suite nag, après fa la ma affaire yi duggee daal, mais sant Yàlla daal.
Lu ñu mën a jàpp ci moom mooy dafa daal di footballal équipe nationale u Qatar gannaaw bañ ko naturalisé, jox ko nationalité boobule réew. Ci boobule équipe nationale mu am lu toll ci 41 sélection, dugal ñetti but.
À bas âge la ñafe, ñoom aussi ñu gis man ma déterminé en tant que junior, si lañ ma proposé jox pour jox ma nationalité. Donc joué naa foofu si junior yi, équipe nationale junior, en même temps même joué junior di joué senior. Qatar dafa changé léegi, man seen mentalité dafa changé si domaine yëpp, parce que joueurs yi fa nekk dañ dem Aspire, Aspire formé leen, ñu jënd équipe Belgique Open, jël joueurs yi danañ yóbbu Europe, ñuy joué ay match amical, dem ba joué Copa América, yooyu yëpp pour préparer joueurs yi. Te ñu ngi joué ay match amical ak équipe européenne. Donc ñoom bu Sénégal bu ñu yaakaar ne Qatar dafa yomb, équipe bu mun, équipe bi ñëpp mun football léegi.
Fii ak lu xaw a ëpp 7 weer, Qatar nar a accueillir Coupe du monde 2022, nar cee daje sax ak Sénégal. Abdullah Koni moom daa mel ni xamagul fan lay far.
Entraîneur la Qatar, xam nga, mais ni ku nekk sa dëkk nga am, mais nag man entraîneur la Qatar.
Ci wàllu palmarès, mu daal di gagné Ligue asiatique des champions atum 2011, gagné tamit Ligue des champions arabes ci atum 2001. Moom Abdullah Obaid Koni doon fi itam champion Qatar ñeenti yoon, 2000, 2004, 2006 ak 2007. Ñu bañ a fàtte tamit juróom Coupe du Qatar yi mu gagné atum 2000, 2001, 2003, 2005 ak 2007.
Jërëjëf Marcel ak Abdallah Koni. Ñu dëgtal leen li gën a fës yenn kaay, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Soldat yi Sénégal yi pare guñu ci fippi Casamance yi. Sud Quotidien nañu fi ñu nekk ni kay seen yaram tàng jër la def ni ginnaaw bi ñu fitnaale Salif Sadio, ñaq-ñaqal ko, sëkkatal ko, alde alde ko ba dàq ko. L'armée bi mi ngi léegi ci kaw César Atoute Badiate. Base yi fipp yi mu yor moom la soldat yi di lijjanti si. Anki dina kay xëy di ñu xamal ne l'armée bi songu na César Atoute Badiate. Démb ci la ñu wàcc ca Jibi Jon ga ci Bignona doon wër ay fipp. Yéenekaay bi dañu leeralal ne ginnaaw Salif Sadio ak base rebelle am yi soldat yi Sénégal yi sàkkal pexe, léegi nag ñoom soldat yi ñu ngi jublu ci base rebelle yu César Atoute Badiate mi jiite Front du Sud. Libération bi ne ci xëtamu njëkk ne ginnaaw noor bu Sindia, l'armée bi wàcc na ci Jibi Jon ba tas fa yeneen ñetti base rebelle. Le Quotidien, L'As ak journal L'Info, ñoom ñëpp lu ñu xëy wax ci wàllu yi moo di armée bi mi ngi ci kaw César Atoute Badiate. L'Observateur mi ngi ci mbiri Salif Sadio. Ubbil yéenekaay bi, ñi ko doon bàyyel yamba moom Salif Sadio ak doon ko defal blanchiment d'argent, journal bi nee nañu gaañi daaneel nañ leen. Benn famille la bu ñu naan famille ka dëkkoon ca Cofa ga ca Kaolack. Gaa yi rëbb nañu leen at ak 4 weer. Keroog talaata ji weesu ci lañ leen teg loxo. Seeni loxoog seeni Ci xët mu njëkk Soleil national, mbirum njàng mu kawe mi di enseignement supérieur moom la xëyee ak ndaje mi président Macky Sall doon amal démb diggam ak communauté universitaire bi. Yéenekaay bi nañu ab réunion de travail la woote woon démb ca palais de la République. 4 heures ci ngoon, mu di 16 heures ba minuit et demi, Macky Sall ak communauté universitaire bi ñoo ngi toog doon ko waxtaan. Recteur yaak njiital œuvre universitaire yi, mbooleem yu di jafe-jafe yu ñuy jànkonteel ci seen liggéey becc nañu ko démb ca kanamu njiit réew mi. Moom njiit réew mi di Macky Sall, Soleil national mi ngi ñuy wax 12 mesure yu mu jël ngir gën a ñoŋal système bi. Bokk na ci dotation budgétaire yi war a jóge ci 117 milliards 168 millions dem ba ci 241 milliards 17 millions. L'Observateur xëy ñu baaxee yi gën a fës ci réunion de travail boobee Macky Sall séqoon ak communauté universitaire gi. Yéenekaay bi nee nañu waxtaane nañu fa biir ak biti jafe-jafe yi am ci enseignement supérieur bi. Président de la République jël na fay engagement ngir enseignement supérieur bi gën a jëm ca kanam. Ca kanamu ministère yaak universitaire ya fa teewoon, L'Observateur nee nañu moom président de la République fa la félicité lu rëy kii di Cheikh Omar Anne, ministre enseignement supérieur, recherche ak innovation, ci xereñ ak njàmbaar gi mu dëkkee wane ngir lu doxal enseignement supérieur. Source nañu moom kay, ginnaaw bi mu waxee li mu dàcc ak li mu def ci enseignement supérieur, moom Macky Sall, ci diggante 2012 gi mu yegsee ak 2022 gi ñu nekk, la mu ca teg moo di sargal ministre enseignement supérieur Cheikh Omar Anne, le Thierno de Ndioum, ci liggéeyam bu mucc ayib ci njàng mu kawe mi. Ci kaw loolu, ci kaw yéenekaay bii di Source A, mën nañu faa jànge ne ñàkkum gaz gi ñuy wax ci réew mi fan yi yëpp ay caaxaan la. Journal bi nañu gaz mënut a ñàkk ci réew mi, ndax ba démb rek am nañu stock bu mën a ravitailler waa réew mi ci gaz ci diiru 19 fan, te loolee bokkewul ak bateau bu Touba gaz bi yeb lu ëpp 4000 bitéeli gaz te war a teer ci alxames ji. Journal L'Info nañu ñàkkum gaz gi ñuy wax ci réew mi sax day daanaka léegi tey mu jeex, ndax Total gi ñu ci joxar bi baaraamub tuuma teggi nab tànkam. Directeur général bu Total woo na ki jiite loobu Maam Jaara ngir àbbu ko ay bitéeli gaz ba keroog muy jekkas ndiku. Li jekkul jaaduwul, Vox Populi nee nañu borom bitig yi ci réew mi ñoo ngi koy wax. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ñoom borom bitig yi nee nañu li état bi bëgg mënut a nekk, mu di bëgg leen a wàññiloo njëg yi, ndax njëg yi yokkewul ci ñoom, te it amul benn loi bu ne kenn deel jaay di perte. Ñoom borom boutique yi ba tey di xamle ci Vox Populi ne bu ñu toogoon semaine bu ñu jaayul ceeb, jaayuñu dëwlin, jaayuñu suukar, bu boobaa état bi dina gis ci réew mi lu raw li mu gisoon keroog ba Adji Sarr bësee Ousmane Sonko.
Jërëjëf Mamadou Ousmane Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fii ni ñam yéen ci xibaar yi, bàyyi la nag programme bu télévision Futurs Médias, di leen ñaanal àjjumay jàmm.